Nag fii nii bala maa jàll woo ma wax fi lu am importance, muy ni diine bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge la tàmbali woon a def luy nuru ak tasaaroo, ndax ñi ñuy tudde ay ansaar te ñu dëkkoon Madina dañoo jàppoon ni xilaafa gi dañ ko war a tànn ci ñoom. Bañ takkatoo di bëgg a jaayante, Umar ibn Xataab dégg ko, dem fekk Abubakar fa mu nekk, ni ko addunaa ngi bëgg a tukki, gaawal, daal di koy jiital mu ñëw. Ba mu ñëwee ñu wax ak ñoom, wax ak ñoom, wax ak ñoom, bañ xam ni ki war a wuutu yonente bi ci muhaajiroon yi la war a bokk, waaye warut a bokk ci ñoom. Bañ d'accord loolu, coow loolu giim ab diir. Abubakar nekk fii, amul benn problème, ñëpp topp. Ba mu demee ba di fi bëgg a jóge la ñaan jullit yi ni leen: ndax mën ngeen maa may ma teg fi Omar ibn Xataab? Ñu ne ko koo tànn rek baax. Moom moo fi teg Omar. Omar ibn Xataab nekk fi, lépp ni cocc. Mu dem ba jóge fi. Ba mu fiy jógee dafa wax juróom benn nit ne bu ngeen dee tànn xalifa, na ngeen ko tànn ci juróom benn yi. Ku ngeen fi teg rek, su ma demee ci sama kanam borom, bu ma laajee lu tax ma teg ko fa, danaa xam la ma koy tontu. Ñuy tànn, di tànn, di tànn ba tànn Usmaan teg ko fi. Usmaan bi mu fi laata jóge, am ñu rewalte ne dafa fa poste yu baax yépp dénk ko ay mbokkam, kon daa war a wàcc xilaafa bi. Noonu lañu rewalte, rewalte, rewalte ba rey ko. Te pourtant ña ko rey xel mu dal lañ ci àndal, dañoo jàppoon ñu nekk ci dëgg. Dégg nga, bi Usmaan xasee faatu nag, Muawiya ma nga woon Shaam, nekk na fa ba sax fa ay reen, dëgër na fa. Léegi nag moom mbokkum Usmaan la, mu ni tekk ni du jaayante ak kenn. Aliyun am ñu jaayante ak moom, ñee jaayante ak Muawiya. Diine ji def ñaari pàcc ni tipp ci digg bi. Ba mu defee ñi pàcc, ñaari pàcc yooyu, am ñu génn ñu ñu tudde alxawaarij. Ñooñu déclaré ni Aliyu mi ak Muawiya mi ay laqarcikat yi àdduna képp lañ, Yàlla taxu leen a jóg, dañ leen a war a rey te wut sun njiit mu jiital. Pourtant xalaat boobu ña ko amoon, am na ca ku ñuy wax Abdurrahman ibnu Muljam. Kenn daq ko woon a julli, kenn daq ko woon a jàng alxuraan, ba Umar ibnu Xataab daa mujjoon ni Abdurrahman nañ tuxal si néegam ci wetu jàkka ci. Te kooku moo mujj rey Seydina Aliyun, dëgër lool ci ni yi Aliyun ab yéefar la. Moo tax gëm-gëm bu mën a doon tey ci lu am solo la, lu am solo la nit di tey ci problème mu gëm-gëm, parce que lu toll ni li nga gëm rek mën naa doon ay caaxaan ba noppi nga gëm ko gëm ba atam caa dee. Ñooñu gëm guñ gëm diine ca lañ tegoon ni Aliyun du ab julit, ca lañ tegoon ni Muawiya du ab julit, dañ leen war a rey. Waaw, gannaaw bu ñu reyee Seydina Aliyun, Xasan doomam négocier ak Muawiya, ñëw jaayante ak moom. Ba mu jaayante ak moom, ñu tuddee ko amul jamaa, at mi jullit yépp booloo nag, mi ngi nii, xéwal am na léegi. Ña ca bokk ñu tudde leen ahlu sunnati wal jamaa. Am ci chia yi ñi toppoon Seydina Ali ñu contre ni Hussein ni Asan lii ñun d'accord ci, ñu tudde leen ar-rawafid. Léegi ñaari kuréel yi ñoo amoon, kuréelu as sunna, ahlu sunna, ak as chia. Ñaari kuréel yi bi dina demee bay xajale ko moo am. Waaw, ana lu andi ñu dem ba ay jamono chia tas na téeméeri tas, ñu ñëw fii ci ahlu sunna sos nañ ci fi mu toll nii as sofiya, sos ci as salafiya. Sofiya leer na, xaj na ña ko daan ñañ ko tudde woon dañ daan sol nangam di jéem a dëddu àdduna, di sol dari xar, di nangam nangam, moo tax ñu tudde leen as sofiya. Waaye as salafiya lu muy tekki? As salafiya, docteur Saïd Ramadan al-Boutiyu dafa taalif benn téere tuddee ko as-salafiya marhalatun zamaniyatun mubaraka la mazhabun islami. Wax na ne asalafiya am jamono la, temps la bu baax, waaye nag du am ngir. Daal di wax ne li tax ma ne du am ngir, fam ana fan la soso? Ndax yow saa boo nee léegi asalafiya damaa jubloo topp asalafu sale, soofi yow dinaa la damay itam damaa topp jubloo topp asalafu sale. Asalaf li muy teg mooy ña jiitu woon. Boo nee ñu baax ña jiitu woon laa jubloo topp, moo tax moo tuddee sama bopp asalafiya. Soofi bi ne la man mi ci loolu laa nekk. Léegi docteur Saïd Ramadan dafa wax ni ay jamono jaamiha Azhar njàng mi dafa yàqu, ay turuxu soofiya feeñ fi yoo xam ne it inxiraaf bu metti daf caa am. Ci biir loolu Jamal Din Afghani, Cheikh Mamadou Abdou ñoo jëloon ni dañoo bëgg a defaraat yëf yi, delloo ko ca asalafu sale, ca yoon wa nga xam ne asalafu sale ci lañ jaaroon, tuddee seen bopp asalafiya. Wax nañ ne biñ tuddee seen bopp asalafiya, jamono boobu fekk na Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Wahab Woote ca Najd daawatul islah. Léegi nit ñi di leen wooyee alwahabiya, alwahabiyoon. Baat boobu naqari leen ngir buñ ko waxee day mel ni dañoo wéeru woote bi ci jëmmi Muhammad ibn Abdul Wahab, te fekk ñoom jubluwuñ loolu. Lañ jublu woon mooy wéer seen bu woote ca nit ñu baax ñu jëkk ñi ca alxuroonu salaasul ula. Léegi nag bi leen lii naqaree, wahabiya gi ñu leen di woote, gi ñu leen di wooyee, ñu jël baatub asalafiya ba leen ñu sose ca Égypte tarwiij ko. Ñoom ñoo ko tarwiij, ñoo ko gën a tasaare. Loolu moo waral ñaare daanaka sax xuloo bii am ci diggante assofiya ak asalafiya yii saa doo wax asalafiya, waaye asofiya wal wahabiya nga wax, ndax ña sosoo ci Muhammad ibn Abdul Wahab du ñoom rek ñoo di salafiya, waaye nag ñoo def tarkiis ci weddi tasawuf, di seet nu mu gën a ñaawee ñu di ko ca wax, di seet di jàngale sax ni xeex ak ñoom moo gën a yàlla xeex ak yéefar yi. Loolu moo waral ñaare ñiy fayu, ña am habitude fayu, bu ñuy fayu ci ñoom la ñuy fayu. Waaye nag damay wax ni tuxal werante ya am ci diggante asalafiya wa sofiya, loolu sax ñoruma woon, ndax sëriñ bi alxuraan daf noo jàngal ni wa iza xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaam, te gëm-gëm dafa for. Bi nga xasee gëm nangam, am ku ñëw saaga ni la du dëgg, lam la ca jàngal mooy bul jóg di xeex ak moom, waaye waxal luy indi jàmm yow ba jàll. Loolu la leen sëriñ bi digaloon. Kon li ma bëgg a indi rek mooy wax ji nga xam ni boroom xam-xam yi neutre, faruñoog tasawuf, faruñoog leneen, dañ koo bind, xool xippi seeni bët rek, xool tasawuf, wax ko ca. La ciy jëkk mooy imaam Zarruq ca ay xawaa itam ci téere bi ñu xawaa al xawaid, moo ku ñu wax at tata iyu, dañoo tuxal jële ci imam Malik radiallahu anhu baat yii mu wax ne: man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaq, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaq, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaq. Loolu mooy képp ku soobu ngirum tasawuf te boole wa ca fiq, ab zindiq nga, waaye képp ku jël fiqub kese te boole woo ci tasawuf, ab faasiq nga. Képp ku bu leen boole ñoom ñaar, kooku mooy muhaqiq. Moom la sëriñ bi woy ci Masalikul Jinaan ci ne: waman tasawafa bila tafaquhi, wa man tafaqaha bila tasawufi, fa du tafassuqin sarihin faarifi, wa man tasawafa bila tafaquhi, wa man tafaqaha bila tasawufi, fa du tafassuqin sarihin faarifi, wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Loolu moom lañ tuxal ci ay naqlu yu leer, Zarruq tuxale ko ci imam Malik, moo ka ñuy wax at Tata i. Naka noonu Ashafii yu mi ñu waxoon ñoom ne Shafii yu nee na ku xëy doon ab soofi yu balaa bëccëg nga dof. Kii de moom li mu tuxale ci Shafii yu mooy tëggul tasawuf ngañu ko, dañuy tasawuf ànd na ma ak ñoom lu yàgg, waaye ñetti mbir jànge naa ko ci ñoom. Li ñuy wax ñoom soofi yu ni waxtu jaasi la, boo ko dëggul mu dagg la, boobu baat de jariñoo naa ko ci ñoom. Ak li ñuy wax ni sa bakkan boo ko soxlaalut ci dëgg mu soxlaal la ci ay caaxaan. Ak li soofi yi wax ni ak ñàkk ak mucc la, moom loolu la wax ni moom laa jàng ci soofi yi, waaye gisuma fu mu leen wax lu bon. Imaam Ahmad mi ñu waxoon rek ni dafa tere xaari ab taalibeem ni ko bul àndateeg Xaaris almuhasibi. Ba tey Xaakim ak Xatib ci sanad bu wóor bu wér jële nañ ci ku ñuy wax Ismail ibnu Ishaq as-Siraaj, mu wax ni Ahmad ibnu Hanbal dafa ma wax ni ma dégg naa ni Xaaris almuhasibi dafa bari lu muy nekk fi yow. Nee na ma ne ko waaw, mu ne ma damaa bëggoon nga indi ko sa kër te fexe ba invité ma, teg ma ci béréb boo xam ne danaa dégg la muy wax. Nee na ma def li mu wax. Bi Xaaris ñëwee mook ñi mu àndal ñu reer, julli gee, toog ci kanamam ni cal ba guddi gi xaw a xaaj. Bi guddi gi xawee xaaj, Xaaris tàmbalee wax. Bi muy wax ñoom ñëpp ñu ni cal ba mel ni ay picc dafa tong ci seen kaw bopp yi. Am na ci ñoo xam ne dañuy jooy, ñii di daanu, ñii di yuux. Nee na ba ma demee ca saal ba Ahmad ibn Hanbal nekkoon, dama fekk mu jooy ba xaw a tàggu sago, daal di ni ma xawma woon ni danaa gis ñu mel nii.
Xamoo ne dinaa dégg ci kuy wax xaqiiqa bu mel ni bi kii di wax. Ba ma waxee loolu nag ni ma nag gis naa ne yow nag waroo di ànd ak ñoom. Ndekete kon bul ànd ak ñoom ji am na lu ko jiitu. Dafa jooy ba sonn ni ko bul ànd ak ñoom. Li tax nga xam ne ñee ñoo ko wére, waaye li kii wax moo wér. Xaafid Ibnu Hajar dafa wax ci téere bi ñuy wax Tahzibu Tahzib ne li tax mu tere ko ànd ak ñoom, dafa xam ni am xelam ëggul ci lee ñuy dund, te ragal na ne maqaama mu xat a xat la. Moom xaafis moo wax loolu, maqaama mu xat la moo xam ne ñëpp mënuñ ko sóobu, te ragal nañ ne ku ko sóobu, bu ko sóoboo du ko mën a jox akam. Lii moo tax mu tere ko ko. Loolu mooy li ci xaafis Ibnu Hajar leeral, ñu war koo gën a mën a jàpp ca ka jekki-jekki rek wax ni imaam Ahmad newoon na ab taalibam bul àndateeg xaaris. Kii riwaaya bu leer la indi. Naka noonu Isuddin Ibnu Abdisalaam ci Xawaidul Ahkam dafa wax ni yoon wi nit di jaar pour defal xolam mooy fexe ba setal xolam ci lépp lu koy soril Yàlla, fexe ba takkaayal xolam ci lépp lu koy jegeñal Yàlla. Xam-xam bi nit di jaar ba xam loolu nag moom la ñuy tuddee alxaqiqa. Loolu Isuddin Ibnu Abdisalaam moo ko wax ci alxawaid. Daal di wax ni xaqiqa ak sharia duñ tàggoo, toujours ñooy ànd, benn mënu ca dem bàyyi sa morom. Ku ci wedd benn, ku ci wedd benn ci ñaar yooyu, benn mu doon faasiq mbaa mu doon kaafir. Loolu la Isuddin Ibnu Abdisalaam wax, wax ju maandu la. Ibnu Xaldoon mu arrix la, dafa wax ni kuréel bii li ñu nekk muy kuréelu tasawuf, naka jekk ca saxaaba ya ba jamono bi ñu toll nii mësuñoo jàppee lenn muy dëgg lu dul lool. Daal di ndax du dara lu weesu sax ci jaamu Yàlla, jëm ci Yàlla, wan ginnaaw mbindeef yi, wan ginnaaw rafet rafet ci àdduna ak taari àdduna, dëddu li nit ñi bëgg ci ay bànneex ak i daraja ak i alal, nga dëddu ko woon ko ginnaaw, ak wéet di jaamu Yàlla ci xalwa. Te loolu dafa dajale woon saxaaba yi kap ñëpp, ci loolu lañ doon dund. Laa di wax nag bi ñu demee ba àdduna dugg si ba ñu bare bare wiiree bëgg a yàq lañ doon dund, ci la aw nit jóge nag sàmm loolu ñu leen tudde ay soofi. Loolu Ibnu Xaldun noonu la ko waxee. Xurtubi jële na ci Abu Bakar at-Tortoshi, daf ko nettali ba tey ni dafa am ku ko laaj moom at-Tortoshi ni ko waaw, dañoo gis mbooloo moo xam dañuy tudd Yàlla di tudd yonente bi, waaye nag dañ koy def mu jaag ñu jóg di fecc ba ñaq, ba am na ñoo xam dañuy mujj sax daanu xëm. Ñooñu la ñuy laaj ba xam ndax loolu, te ñoom nañ ay soofi yu lañ, ndax loolu dëgg la wala du dëgg? Mun leen loolu ay caaxaan la, loolu ak réer la, loolu du dara, ndax diine alxuraan la ak sunna, waaye fecc diine yéefar yi la. Jël ab galen di tëgg it mun a naafiq yi ñoo ko andi woon ngir bëgg a dox jullit yi ak alxuraan. Daal ni loolu ku koy def ku ne, ku fi nekkal diine ku ne war nga leen tere lu mel noonu. Kon loolu ba tey façon la bu mu weddi. Waaye nag as-Sinqiiti yi ba muy leeral dafa wax ne waxoon naa ca suuratu Maryama ne te suuf yi am na ci ñu nekk ci lu wér, am na ci ñoo xam ni la ñuy sukkandiku lépp génnul alxuraan ak sunna si yonente bi. Ci loolu ci lañ fajee rab feebari xol, contrôlé ci Yàlla, wane ci seeni mbir loo xam ni kenn du ko nattable. Daal ni ku mel ni Abdurahman Ibnu Hatiya, Abu Suleyman ad-Darani, Awn Ibni Abdillah, Sahl Ibni Abdillah, Abu Talib al-Makki, Abu Usman an-Naysaburi, Yahya Ibnu Muaz ar-Razi.